Salaamaaleykum mbokk internet di Seneweb, amati nañ mbégte daal leen dalal ci seen plateau Taxaw Seetlu. Taxaw Seetlu, comme ni ñu koy faral di amalee saa su nekk, tey jii ñu wax fas yéene waxtaan ci benn ponk boo xamante ni ab ponk bu am solo la, mu di loo xamante ni daanaka ay at a ngi nii muy dellu si waat, di ñëw, di gën di fës, waaye nekk loo xamante ni lu laaj aussi waxtaan la. Comme ni ma leen ko waxee, bokk na ci mu di xaru wala sax suicide yu bari yi nga xam ne dinañ ko faral di nemmeeku ci ñi nga xamante ni ay takk der lañ, wala ñu nekk nit ñoo xamante ni ñu fës la ñu woon ci li nga xamante ni moo di l'armée bu Sénégal. Li ni mel nag nekkul tey jile rek la doog di fës, ñu maanaam ñu koy wooyee gulet, ndaxte bari na ay at yoo xamante ni li ni mel mu ngi am te ñu koy faral di nemmeeku. Loolee moo fa waral nag tey jile ñu fas yéene amal ci ab jàngat, waaye defal leen ci ab rétro ci li nga xamante ni mooy daal di xew, ndaxte bu ñu xoolee bu baax a baax, ginnaaw atum 2011 ba ndéggi ni ñu ngi koy faral di nemmeeku, bu dee ne sax amul yoo xamante ni daal dina rek jiitu at moomule nga xamante ni moo di atum 2011. Atum 2011 nag daloon nañ ci nemmeeku boo xamante ni bu xawoon a yéeme la, bu xaw a doy waar ndax circonstance, waaye tamit ci anam yi nga xamante ni noonu la daloon di amee. Moom mi nga xam ne sax moo ko amaloon moo di El Hadji Malick Ndongo, moom tamit ñàkkoon bakkanam wala sax faatoon boppam ci anam yoo xamante ni anam yu doy waar la. Loolee mu ngi amoon ci atum novembre 2011. Boobee ba ndëgë ni li ni mel di gën di wéy di ñu koy nemmeeku ci ay ñi nga ñoo xamante ni ay takk der lañu. Bokk na ci tamit ci atum 2012 nemmeeku nañu jëf bi ni mel ci ki nga xamante ni moo nekkoon ab policier, di ki nga xam ne moo di Assane Sagne, moom tamit ñàkkoon bakkanam ci anam yoo xamante ni anam yu doy waar la, ginnaaw bi nga xamante ni daal dina rek dóor boppam ab balu fetal. Noonu ci la far di jaaree rek dal di ñàkk bakkanam. Mbir yi ni mel nekk loo xamante ni ay yoon yoon day dal di delleesu di ñëwaat, mu nekk loo xam ne lu ëlëm nit ñi la, ndax tey ginnaaw atum 2012 boobule am na yoo xamante tamit topp na ci. Bokk na ci atum 2018 nemmeeku nañ fi li nga xamante ni mooy di ni mel, mu di ki nga xamante ni moo di Maguette Mbaye, moom tamit ñàkkoon bokk bakkanam wala sax faatoon boppam, comme ni ma ko waxee sànq, ci anam yoo xam ne anam yu tragique la, ndaxte moom tamit daal di jël otoom dawal ko ba fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Pikine, rawatina fa nga xamante ni moo di cité Lobatt. Foofii rek la daal di dóor boppam li nga xam ne moo di balu fetal. Ginnaaw boo xam ne mbir mi daal dina fës, ay laaj yu bëree bari daal di ci jib, ñenn ñi yaakaar ne moom moo daal di faat boppam wala sax ci ni la demee, waaye li mënti doon daal, li mujjee fës rek moo di ne dafa daloon rek daal di xaru. Li ni mel nag ñu daloon ko nemmeekuwaat ci at boo xamante ni moo di atum 2019, ñu nemmeeku ci ñaar yoo xamante ni ñoom tam yu xaw a doy waar la, waaye xaw a tragique. Bokk na ci ki nga xamante ni moo nekkoon moom tamit ab douanier fële nga xamante ni moo di ca aéroport AIBD. Moom nekkoon loo xamante ni lu xaw a doy waar la, ndaxte bu ñu fàttale ko bu baax a baax, xaru bi nga xamante ni daal dina ko fees, nekk na loo xamante ni sax lu ëlëmoon ñi la, ndax doy waar bi nga xamante ni daal dina ko def. Li nga xam ne nag di ni mel daal dina ci am, ndaxte moom mi nga xam ne moo di Cheikhou Sakho, nekkoon moom tamit chef boobule ci diwaanu fële nga xam ne moo di AIBD, anam yi nga xam ne la ñàkkoon bakkanam nekk loo xam ne lu tragique la, ndax dafa doon rek xaru. Li ni mel nag daal dina fës ci boobee bu nga xamante ni daal dina weesu, ñu nemmeeku waat ci beneen boo xam ne bu doy waar la, waaye daal tamit jéggi dayoo, mu di policier bi nga xamante ni moo faatoon boppam fële nga xamante ni moo di ca rond point Sandaga, marché boobule. Bu ñu fàttale ko bu baax a baax, toll ci 35 at, moom mi nga xamante ni moo di Gabriel Bass. Moom tamit ni nga xamante ni noonu la mbir mi daloon di demee rek moo di jël ay ciseaux di ko jam boppam ba noonee ci la daal di rek daanu, daal di ñàkk bakkanam. Ginnaaw loolee tey jële tamit mu nekkaat loo xamante ni lu fësaat la, ginnaaw bi nga xamante ni daal nañ ko nemmeeku fële nga xam ne moo di ci diwaanu Parcelles Assainies, mu di Mame Sémou mi nga xam ne moom tamit daal dina ñàkkaat bakkanam ginnaaw bi nga xamante ni daal dina xaru. Jëf yi ni mel nekk loo xam ne lu laaj waxtaan la, waaye tamit lu laaj li nga xam ne moo di ab taxaw seetlu la. Moo tax Seneweb daal di leen ci bëral waxtaan bu am solo boo xamante ni sekk nañ ko ak nga xamante ni moom moo di rek commissaire Keita. Commissaire Keita dellu si waat ci anam yi nga xamante ni mbir yi ni mel noonu lay amee, lan moo ko war a mën a sooke ci li mu jàpp ci xam-xamam, waaye tamit daal dina fësal tam lu am solo ci waxtaan boo xamante ni mooy gindi, waaye tamit daal di soññ ñi nga xamante ni daal dinañu nekk ci fànn bi ni mel ngir ñi moytu ba li ni mel bu mu leen dal. Waxtaan bi ni mel moom la ñuy dégtal, bu ko defee sax ñu jaaree fa daal di tàggatoo ak yéen, di leen jox dig daje ba altine incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Touré, xaru de manière générale, ça survient quand quelqu'un se retrouve dans un passage étroit, une voie sans issue, c'est-à-dire day ñëw bu nit ki demee ba tànc ci yoon bi nga xam ne day xat. Yoon boobu moom ci kanam rek lay gis, mënul gis ci gannaaw, te ay tiis, ay naqar, ay jafe-jafe, ay jaaxle moo fay nekk yi nga xam ne moom mënu ko régler. Loolu de manière très générale loolu mooy am. Bon, xar yi am ci biir nit ñi, soo ko seetee, problème mu tàncu sa biir liggéey, tànku sa biir am-am, tàncu sa biir dundu. Ah, par exemple sa diggante ak sa entourage, wala feebar bi nga xam ni yow xam nga ni feebar bii kat yow yaakaar nga ni ba kenn mënu ko faj. Donc tànc yooyu mooy indi nit ni comme que nii la demee daal, naa yemale sama dund fii. Donc loolu mooy explication wu xaru. Donc soo koy Nekk nit kuy xaru ci boppam feebar la, parce que du ñëpp ñooy choisir boobu voie ak lu mu mënti doon. Nit dina dugg ci situation yoo xam ñoo gën a jafe, mais comme moom bokku ci ñi nga xam ni dañu nekk ci feebar boobu, xat boobu seen bind dafa nekk nit ñi nga xam ni suñu jaaxlee rek seen xel ngi xalaat xaru. Am na ñi nga xam ne bokkuñu ci, donc ñoom duñu choisir boobu voie, parce que ñaari fonction yooyu su dajee rek xaru day mën a am. Ki nga xam ni moom mu ngi porté pathologie boobu ak situation bu ko ci yóbbu.
Lu ñëwal ci wàllu aussi ñi nga xam ne ñooy homme de tenue, est-ce que mën nañu jàpp ne dafa am benn vie boo xamante ni moom la ñuy dund loo xaw a wuuti ak nit ñi nga xamante ni ñooy civil yi, ba tax yenn yi di leen faral di daal?
Waaw, mais loolu on dana koy dana dafa yomba xalaat, parce que booy xool ci dundu nit ñi sol tenue, daf ci bari, surtout phénomène yu mel nii bari na ci corps yi, surtout nit ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek sans que ñu expliquer que quoi que ce soit ñu xaru. Mais day fekk rek muy particularité ci biir nit ñi, parce que yi tamit ñeneen ñi dañuy xaru. Xëy na su fekkee jafe-jafe la, jafe-jafe bii dal neneen ku dul nit ku tenue ci biir liggéeyam wala ci biir dundam, mooy dal nit kuy sol tenue ci biir environnement wu liggéeyam wala ci biir dundam, ci biir relation professionnelle am. Te loolu mën na nekk parce que nit kuy sol tenue, mission am dafa particulier, c'est-à-dire mission am dafa diis, mission am dafa am ay situation tànk yi nga xam ni dina ci am, yi nga xam ni su demee ba ci biir su mënul dëkk mën na ko yóbbu ci xaru. Mais itamit su fekkee nit ku yore sol tenue la, nga xam ni mbiru gànnaay ak yooyu daf koy jege, lii dal nit ki nga xam ni moom du nitu tenue te xelam du jublu foofu wala moyen immédiatement du ko am, comme ñi nga xam ni la plupart bii, c'est pas la première fois, amoon na Parcelles Assainies, amoon na Tëngéej, amoon na feneen. Yooyu dañuy jege gànnaay bi nga xam ni dafa leen di permettre ñu xaru. Loolu dafa leen di yombal ñu def acte final bi. Mais kenn mënul forcément rek daal ni tendance su xaru mu ngi ci biir nit ñi tenue, mais am na fa. Am na fa nag, et effectivement seen liggéey nekk na liggéey bi nga xam ne dafa particulier, dafa bari ay diis yi nga xam su la tànkee mun nga xaru.
Ci wàllu wu ni mel, tey jii boo amoon benn lecture boo xam ne moom nga leen di jox ci côté boobu lan nga yaakaar carrément ne war nañ ci mën a dox ngir di moytu yenn actes yu ni mel nga xam ne lu xaw a doy waar la?
Bon, yaa lu ma leen di dimbalee nit ñi nekk en uniforme mooy ñu bañ a ci seen dund, seen dundin, ñu bañ di wéete seen problème. Wéete sa problème, doo su sooy avancé doo am bànqaas boo jàpp. Donc nañuy bari lu ñuy weccoo ak nit ñi, bari lu ñuy waxtaan ak nit ñi, bari lu ñuy wéeru ci ay nit ku mën a génn ci tànk ci tiis bu mu mënti doon. Suñ ko defee, loolu dina leen jàpp bu ñu avancé di dem ci xaru, loolu dina leen dimbale, parce que xaru da ngay avancé di ci dem, processus la bi nga xam ne mën na gàtt ko mën na gudd, wante nit def ci agence. Su fekkee nag mu ngi wax ak ay nit, dina nit ñi dinañ gis ni mu ngi ci tiis, balaa muy xalaat loolu ñu dogale ko. Sinon bu ñu demee ba kii dina xalaat xam nekk na ci at ñu mën ko dogale. Mais il faut que ñuy wax ak nit ñi. Nit bu fekkee ni dafa yenu lu diis, day wax ak nit ñi balaa ko loolu di ko tañ.